Salaamaaleykum waa Agro Local, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaan ngeen di gën di wéy di abonné ci li nga xamante nii moo di seen Agro Local, te nga xamante ni seen baykat yi moo ko baykat yi rek ku ko tax a jóg nag. Baykat yi dong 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 daal moo ko tax a jóg. Ngir Yàlla rek, kuy seetaan suñuy vidéo wala képp koo xamante ni yaa ngi ñuy siifu, ngir Yàlla bësal cloche notification, nga bës abonné. Voilà, loolu moo ñuy mën a may li nga xamante nii, loolu moo ñuy may li nga mën a xamante nii, loolu moo ñuy may courage boo xamante nii dina gën a mën a tax ñuy def ay vidéo ci mbay mi. Voilà, ndax kii bay moom waaw góor moo koy yokk cawarte, loolu mooy am solo. Waaw, tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni genn bañ gàncax goo xamante ni nii ñu koy woowee joxute. Waaw, tubaab di ko wax, moo xam aubergine wala xawma beneen beneen kii daal. Joxute moomu ñu koy wax xuluñe. Waaw, xuluñe di mbay mu am solo, nekk ci bokk ci gàncax yi nga xamante nii tarkal askan wi bëgg nañu ko lool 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 lool. Waaw, gàncax googu nag li tax ñu ciy wax moo di gàncax gi dafa nekk gàncax goo xamante ni li muy soxla moo bokk na ci fumier. Waaw, bokk na ci tamit produit bu doy, produit bu doy nga xamante ni gàncax gi dina ko mën a am pour sàmm ay doomam, moom joxute moomu. Ginnaaw bu ci loolu wéyee, ndox mi nga xamante ni bari na ñuy gis ñu ne joxute bu tolloo fenn fi dañuy wàññi ndox mi. Déedéet, joxute bu tolloo fenn fi am na fu muy toll, kenn du wàññim ndox. Joxute amul loolu. Joxute moom fi mu koy commencé, fi muy commencé tuur ba naka muy jeexe day soxlam ndox. Ndax gépp gàncax goo guy boot ay doom ñu ne la wàññil ndox mi, loolu ay caaxaan la. Ndox moom dafa baax ci gàncax goo xamante ni day am ay kii, dafa war a nàmp di yor ay doomam ci li nga xamante ni moo di ndey ji. Fumier boobu nag boo ko ci defee ba pare moo lay gën a yokk a tax nag nga di ko roose roose bu tooy. Waaw, bés bu ne daanaka di nga ko roose roose bu tooy, nga xamante ni ci li nga xamante ni gàncax googu noonu, fumier boobu noonu day dem ba jàpp suuf si di doxal gàncax gi na mu waree. Produit bi day aar sax yi nga xamante nii di duñ dugg ci doom bi ba mën fa am accès pour bënn doom bi. Waaw, joxute noonu lay doxe. Léeg-léeg nag ñu ciy laal ay fépp engrais, waaye daanaka joxute moom li ñu mën a xamal mooy bu amee fumier bu doy rek engrais bi jurul bari. Voilà, mën na nekk mbay bio, mën na nekk mbay chimique, comme niñ ko xamee. Kon mu ngi noonu. Joxute daal bari na loo xamante nii boo ko jëmbatee moom par rapport ak mbay mi ak kii bi, yaakaar naa ne leneen mittiwul. Waaw, kon nañ koy faral di ko gàncax la goo xamante nii yaakaar naa ne war nañ ko faral di ko jëmbat. Am na solo lool, ndax boo xësee ba commencé récolter joxute, yaakaar naa ni moom jeex rek moo boo ko récolter tey, bu bis bi dellusiwaatee da nga koy récolter. Joxute nag dafa am ay xeet, am na kër mbir, am na ngalam pilis, am na mikota, am na beneen ak beneen, waaye bi ci ëpp solo mooy kër ngalam pilis bi moom dafa moo ci am solo. Boobu moom soo ko jëmbatee mu jaar yoon rek, un mois 15 jours da nga koy commencé wit. Kon loolu am na solo bu baax. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di gën di wéy di abonné. Jàngat bi loolu la woon ci gàncax gi ñuy wax joxute, maanaam ñu koy wax xuleñe. Kon muy la am solo. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di gën di wéy di abonné, di partager, di aimer, ndax seen Agro Local moo fi ñëw nekkal fi baykat yi. Waxuma la baykat yëpp sax, waaye li ci ëpp mooy baykat yi nga xamante ni ñooy def mbayum dër. Kon mu ngi noonu, jaay li jëfal dañ leen abonné leen te partager, mooy tax ngeen mën ñoo jàppale. Jërë ngeen jëf.